Ngir ngeen mën a topp suñu programme yu am solo yooyu, daw leen abonné ci chaîne bi te bañ a fàtte activer cloche bi pour benn programme bañ leen a mën a ram.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Mbakke Mbakke, man a Xaadim Silla. Waaw, di maa ngi siyaare bu baax Mbakke Balla. Alhamdulilah Mbakke, tey sant Sëñ Tuubaa bu baax ci jotaay bi Mbakke. Sama waajur nag dana moon naa la nuyu Mariétou Touré, nee na mu ngi lay nuyu bu baax. Dañ fay daje nag Mbakke, booloo doon benn ku fële ca France di fa liggéeyal Sëñ Tuubaa. Waaw, man a kay Mbakke, alhamdulilahi rabbil alamin Mbakke. Ba ñu fa dajee nag, mbooloo mépp maaseendoo ànd dugg ci sa jiba ngir nga toppee Sëñ Tuubaa, ñu toppee la ko ngir liggéey bu mag bi nga xamante ne bëgg nañ koo taxawal fële ca Paris. Te Turquie yi, Marocains yi, Tunisiens yi, ñëpp am fa ay complexe yoo xamante ne ni fa la ñuy daje di dund seen diine. Ñun biñ demee ba gis ni lii war nañ ko faa am, ñu dajale sunu doole, dajale sunu man-man, dajale sunu kattan ngir bëgg faa defaral Cheikhul Khadim ab complexe boo xamante ne moo nekk nële sëñ Abdou Aziz Gueye yor, mu tudd complexe international Khadim Rasoul. Complexe bii nag Mbakke, lépp loo xamante ne nii day tax sunu taalibe ñoŋ danañ ko fa def, muy ab saal bu ñuy mën a daje di dund Sëñ Tuubaa, école boo xamante ne dañ fay mën a jàngal sunu doom yi, ak bibliothèque boo xamante ne nii dañ fay mool téere Sëñ Tuubaa yi di ko fa tasaare. Ndax li nga xamante ni moom nga bëgg loolu muy jàng ak jàngale, fa la ñu nekk di Paris. Bari na samay moroom yoo xamante ne ni tey jii bu seen waajur yi di julli, ñoom dañuy jullee fee, ndax dañ naan diine gi doyu leen, ndax dañoo ànd ak ñu ñu warta àndal. Biñ demee ba gis loolu nag, xam ne lii raam ca ñag ba la jëm, ñu daal di yëkkati lii ngir defalal la ko, defal ko Sëñ Tuubaa Mbakke. Tey yalwaan Sëñ Tuubaa Mbakke mi nga xam lépp moo ko mën a def Mbakke, nga dimbali nu ci, ñaanal ñu ci ba ñu am ci lu kawe suñu njort. Lépp nag buñ ko xaymaa ci alal, egg na ci toll ci 4 milliards ci suñu xaalis. Waaye loolu lépp liñ ci bëgg rek mooy nga ne ñu jërë ngeen jëf, yàlla na ko Sëñ Tuubaa mottali. Liñ ci ñaan rek Mbàkke loolu kese la, nga dégg ko rek moo ne woon sunu kàddu. Te di la ñaanal bu baax Sëriñ Tuubaa Mbàkke mi nga xam lépp moo ko mën a def, yàlla nga am ndam lu kenn mësta am. Buñ demee yombal xiyaamatil akbar, bu yonent bi di tagg Sëñ Tuubaa, bu ñuy tagg ñi fi nekkal Sëñ Tuubaa, buñ la woowee Sëñ Tuubaa daan ne kii bu nga xamul mooy Sëñ Muntaxaa, moo ma taxawaloon université bii, complexe ba la nekk ca Paris it moo ci ayam la nekkee. Lii moo ne woon suñuy kàddu. Maa ngi jégalu bu baax tey ñaan lépp a ngi nii, maquette baa ngi nii, nii la war a mel, lépp nii la war a mel.
Mi ngi ne ci kii ba xoolal na ko woon lee rek waaw.
Lépp.
Mu ne loolu daal moom na seen xel dal bu baax a baax. Mu ne fii ñu toll, mu ne ci xamle sëriñ bi rek lañ toll, te loolu mooy li ci jiitu. Mu ne kon na seen xel dal bu baax. Mu ne na ngeen xam ne sëriñ moo nekk seen kanam, moo leen wommatal seen bopp. Mu ne kon góorgóorlu leen ba gën a takku, gën a sellal. Mu ne noonu rek la demee, waaye na seen xel dal bu baax. Mu ne moom ci boppam, mu ne xalaat ju rëy la ci moom, ju sori ci moom la, bu sedd xolam la, xalaat ju am yaakaar la ci moom. Mu ne kon góorgóorlu leen rek. Mu ne Sëriñ Tuubaa mooy seen womat. Mu ne yow Xaadim, xam na say waajur baax, soxna Marietu ba mu gone la ko xamoon, sëñ Mor it
ba ma jógee rek,
bi mu jógee rek la xamoon taxawaayam. Kon alhamdulilahi rabbil alamin bi nga xamee ni
yow mii di Xaadim Sylla,
mu ne yow mii di Xaadim Sylla, su di njabootu soxna Mariétu ak sëñ Mor Sylla, ñu ngi lay sant yàlla baax a baax, di la sant di la gërëm. Mu ne góorgóorlu baax a baax, liggéey baa ngoog rek. Mu ne nañ gën a feddali suñu laxasaay te gën a góorgóorlu rek. Mu ne te Sëñ Tuubaa moo nekk suñu kanam. Mu ne fàggul nañu lépp, lu mat a fàggu rek fàggu na ko, lu mat a ñaan boromam ñaan na ko, te borom nangul na ko. Ñun nag ñoo fi nekkal. Mu ne dañoo am tawfeex rek. Mu ne sëñ bi noppi na ci lépp. Jërë ngeen jëf.
Seen mbokkum taalibe Modou Fall Kébé, jëwriñ ci Aulnay France Paris. Xol yi dafa tooy ba nga xamante ni bi na xëj na li ñu war a wax yëpp sax maanaam dañuy day xaw a jafe ña wax, waaye li nga xamante ni bi na moom la ñu fi ñu li ñuy tàmbalee rek mooy taxaw bi nga xamante ni bi na wax dëgg yàlla équipe bi yëpp taxawu nañ ñu ko laataa ñuy ñëw. Waaye ñuy sant itam ki nga xamante ni bi ne mooy suñu jëwriñ itam ci maanaam diaspora bi, mooy Serigne Mame Mor Mbacke.
Taxaw bi mu ci taxawu nga xam ne fan yi yëpp mi ngi noppiwul di ñu téléphoné itam boole ñoo ko rakkam muy Sëriñ Abdou Lahad mi nga xamante ni bi ne moom itam démb sax la mujj fanaan si ngir bëgg lépp jàppandiku, ndax jàpp na ne xaj na bu ñëwee tey mën naa tardé wala dara mu fanaan si bi jiitu si ñu. Loolu nag nekk itam loo xamante ni bi ne lu rëy la ci ñun. Kon fi ñu toll mbooloo mi fu nekk la ñu jógee, ñii ngi jógee Dakar, ñii jógee Mbour, ñii jógee ba Mbirkilaan, sëñ Fallou mi nga xamante Fall moom itam ak ñëpp, moom mëneesu la lim ñëpp, waaye buñ ci tuddee kenn wala ñaar rek mu yóbbaale ñëpp. Waaye tey moom wax dëgg Yàlla bi ñu gisee sëriñ bi ak kàddu yi nga xamante ne bi ne moom la génne, Yàlla suñu borom moom xam naa ne moo ñu dimbali, waaye maanaam kàddu yi dégg ko sax di taxaw moom nekkut loo xamante ne bi lu yomb la, waaye xëy na ci ndimbalul suñu borom ak Sëriñ Tuubaa mi nga xamante ne bi ne moo tax ñuy liggéey, xëy na moo tax Yàlla dimbali ñu ba ñu mën a maanaam dékku kàddu yi. Dañoo gis ni ñun ay taalibe Sëriñ Tuubaa lañu, te xam nañ ne Sëriñ Tuubaa moom ba mu amee ndam ci tubaab yi yàgg na, wax na ko, bind na ko, loolu itam feeñ na. Waaye nag dafa am loo xamante ne tey jii ñun taalibe yi nga xamante ne ñoo nekk bitim réew, ñun ñoo ko mën a maanaam firndeel, ñoo ko mën a confirmer. Rawatina nag lu demee ni France nga xam ni jafe-jafe yi mu amoon, xat-xat yi mu amoon ci àddinaam, nga xamante ne bi ne giiru dundam yëpp mi ngi nekkoon maanaam ci loxoy tubaab yi, amul woon benn liberté. Kon bu demee ba am ci ñoom ndam, am na loo xamante bi ne tey jii ñun ñoo ko war a mën a wone. Moo tax ñu bëgg a def nag complexe boobu nga xamante ne bi ne complexe international Khadimou Rassoul lañ ko tuddee, nga xamante ne bi ne lépp mooy nekk ci biir, amul dara loo xamante ne bi ne ci kàttanu suñu borom ni maanaam dinañ ne lu ci manqué la wala dara, ndax complexe la boo xamante ne bi ne dina am jumaa ju mag ci biir, dina am ay salle de conférence, dina am ay salle yoo xamante ne bi ne événement yi nga xamante ni dañ ko daan def dem di louer ay salle, muy màggal yi ak gàmmo yi, di ko louer ci yeneen i musulman yoo xamante ni bi ne wala ñoo xam ne sax duñu ay jullit. Tey jii bu ñu Yàlla dimbalee ba lii maanaam tey am, bu boobaa ñun maanaam loolu daf ñuy wàcc te dina tax ñu gën a mën a liggéey sëriñ bi, ndax li ñu daan fay ci xaalis maanaam bari na. Projet bi nag maanaam pour ma tënk foofu rek, xëy na ñu kii première maanaam li ñu njëkk a xayma 4 milliards, 4 millions d'euros la ñu njëkk a xayma. Waaw, waaye gis nañ ne sax loolu sax maanaam dina doublé wu wala dina triplé wu. Waaw, kon foofu lañ ci kii daal. Waaw, projet bi Paris lañ koy def incha allah. Waaw, fa lañ koy def waaw.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi tudd Khadim Sylla, bokk ci ndongo yi nekkee jóge fële ca France, rawatina Paris, doon ànd ak sama kilifa yi doon waxtaane liggéey Sëñ Tuubaa bi nga xamante ne moom lañ bëgg a taxawal fële ca Paris. Daanaka loolu mooy nuyoo bi. Li nga xamante ne nag moom la sunu kilifa gi wax di sëñ Modou Fall Kébé, nga xamante ne moo jiite mbooleem murid yi nekk France yëpp, war rawatina boog mbooleem murid yi nekk Île-de-France yëpp, ak sunu jëwriñ bii di sëñ Abdou Aziz Guèye nga xam moo jiite 18 safara, ak sëñ Pape Sène mi nga xamante ne moom la ñu àndal, ak mbooleem kilifa yi ñu àndal yëpp. Di sant bu baax nag sëriñ Abdou Lahad Mbacké mii di doomi sëñ Mourtada moom Xaadimal Moustapha. Sëriñ bi wax nañu léegi ci biir ne mu ngi ñuy santale, mu ngi koy santale Sëñ Tuubaa. Te jotaay bii bu amee tey gannaaw Yàlla ak yonent bi ak sëñ Mamor moom mii moo nu ko yombalal tey, ndax jotaay ji jomb nañu ñu taxaw ak sëriñ bi wax lii nu wax tey ba mu wax ci kàddu yi mu ci wax. Li man nag li may def mooy damay woote benn appel bu solennel, képp koo xamante ne yaa ngi dégg sama kàddu yi, loolee sëriñ bi waxoon léegi te sëñ Modou Fall Kébé mi wax ko, jot na sëkk sëru rabal yooyu nga xam sëñ bi bu waxtu wi jotee mu lemmi ko, jot na sëkk ca France. Sëriñ bi lemmi na sëru rabal boo xamante ne nii mooy firndeel ndam lu rëy li mu am ci tubaab yi. Am nañ fa ay kër Sëñ Tuubaa naam, am nañ fa ay daara naam, am nañ fa ay kuréel itamit naam, noo ngi jàng xasida bu wér, noo ngi joxe addiya, ñoo ngi ñëw màggal si. Waaye li nga xamante ne moom la sëriñ bi waxoon ne leen lii ngeen ma tere fii sama dëkk bii baax na, du ma ko def sax, damay ñëw ba fa ngeen nekk ma defe ko foofu. Mooy looloo gën a tee garaaw, maanaam dañ ko koo tere fii mu duma leen fii ba noppi dem fee nga xamante ne nag foofu nga xamante ne nii lislaam lañuy bañ a dégg, mu ne leen danaa fa ñëw def fa loo xamante ne nii yéen ñëpp da ngeen xam ni am naa ci yéen ndam loo xamante ne nii kenn du ko naatable. Maanaam du ndam loo xamante ni baatin la, ndam saayir la ñuy wax. Sëñ bi da leen a gañe ci ay këyit, gañe leen ci pas-pas, gañe leen ci ay lépp. Ndax murit ya fa nekk tey jii nii balaa yàgg tuuti amuñu sikki sàkkane di ngeen dégg président de la république français boo xamante ni ab murit lay doon, ndax këyit dañu yor moom la ñu yor, lépp lu ñu fay def mën nañ ko faa def. Kon ñoo ngi soññee murit yi. Complexe boobu nag ñuy def moom la ko sëñ Modou Fall Kébé wax léegi nii, mooy complexe international la ñu wax, Xaadimu Rasul. Complexe international Xaadimu Rasul nag Paris moomu ko, France moomu ko, Europe moomuñu ko, àdduna wërngal képp ko moom. Waxuma la ab murit, ay julit ñëpp a ko bokk, ndax bu dul woon ak Cheikh Ahmadul Khadim l'islam du egsi fii mu egsi, te loolu mooy dëgg. Loolee nag ñoo ngi woo Ñi am xam-xam, ñoo ngi woo ñi am alal, ñoo ngi woo ñi am kattan te mën a ñëw, ñoo ngi woo ñi nga xamante ne nii buñ ko déggee dañ naan ëskay, ñoo ngi woo ñi nga xamante ne nii buñ ko déggee seen xol dina tooy. Amul kenn koo xamante ni yaa ngi dégg suñu carte woowuñu la. Sëñ Tuubaa waxul ku ma gëm da ngay dem àjjana, dana ku ma bëgg la wax. Ku dul jullit mën na koo bëgg, kon ku ko bëgg da ngay dem àjjana. Kon ñoo ngi woo ci projet bi képp ku bëgg Sëñ Tuubaa ci loolu, ngir ndam lii nga xamante ne Sëñ Tuubaa wan na ko français yi, ñun ñii nga xamante ne ñooy dernière génération bi, ñu mën koo firndeel bu wér a wér a wér. Te loolu la ñuy yalwaan, Yàlla nañu Sëñ Tuubaa defal kattan nii ñu ko Sëñ Muntaxaa waxee. Nee nañu Sëñ Tuubaa ngi seen kanam te nee na seen xel dal ndax moo koy mottalil boppam. Loolu doy na.
Maa ngi tudd Abdou Aziz Guèye, donc bokk ci délégation bi ñëwoon seet si ku baax ki, di rafetlu nag wax dëgg Yàlla kàddu yu ñu jëlee ci sëñ bi, ak it di sant bu baax a baax ñu ko waxee, ndaxte gën na dalal suñu xel ni projet bi lu sotti la ba noppi. Projet bi nag daa am dimension boo xamante ni international la, boo xamante ni tamit dafa am symbole bu rëy rëy pour niveau yu bëri bëri. Symbole bi daf ko matale. Boo xoolee lu mel ni culture mouride ak ñàngaleem Sëñ Tuubaa, projet bi dafa revêtir benn symbole bu rëy ci loolu. Boo xoolee tamit diggante Sénégal ak France tamit, projet bi tamit dafa am symbole bu rëy rëy bu muy wone loo xamante ni day wone taarix bi nga xam ne dafa yàgg lool diggante français yi ak Sénégal, ak i taarix boo xamante ni dafa yàgg lool diggante français yi ak Sëñ Tuubaa. Moo tax ko ñu xam ne rek projet la boo xam ne projet bu international la, koo xamante ni koo mën a jël rek mën na ci gis boppam. Boo jëlee murid yi dinañ ci gis seen bopp, boo jëlee julli ñi tamit dinañ ci gis seen bopp. Lu tax julli ñi dinañ ci gis seen bopp moo ni njàngaleem Sëñ Tuubaa dafa tegu ci alxuraan ak sunna bu wér, boo xamante ni France dañ ko fa soxla, ndaxte jamono yi ñu nekk France, gouvernement France dafa ragal lool li ñuy woowe islam radical. Te boo jëlee projet bii nag si njàngaleem Sëñ Tuubaa la tegu, te njàngaleem Sëñ Tuubaa xam nañ ni jaamu Yàlla la ak liggéey. Loolu nag lépp luy islam radical taxu ko. Kon projet bi jàpp naa ni sénégalais yi dinañ ci gis seen bopp, africains yi tamit dinañ ci gis seen bopp, ndaxte africains yu bëri ñu nekk fële, Sëñ Tuubaa bokk na ci seen i idole. Ba tax na kon lu mel ni buñ ko fa jëmmalee Sëñ Tuubaa, yeneen nationalité yi muy ivoiriens yi, gabonais yi, ñëpp dinañ ci gis seen bopp. Français yi tamit dinañ ci gis seen bopp, ndaxte l'islam bi Sëriñ Tuubaa di prôné, l'islam bi Sëriñ Tuubaa di jàngale, l'islam la boo xamante ne dëppoog naag dëkk boobu. Dëkk boobu ñu nekk France, l'islam Sëriñ Tuubaa bi dëppoo naag ñoom, ndaxte l'islam la boo xamante ni da ngay tàmbali si defar sa bopp ba noppi dooray jéem a lijjanti sikk jaamur yi. Te Sëñ Tuubaa loolu la jàngale, nit ku nekk day xool sikk boppam lijjanti ko, walis muy dem di lijjanti sikku jàmbur yi. Kon nag muy projet boo xam te ne wax dëgg Yàlla nation yëpp dinañ ci gis seen bopp, France yëpp dinañ ci gis seen bopp. Kon ñoo ngi ciy profité di ci woowaale ñëpp, di ci woowaale tamit état français, di ci woowaale tamit corps diplomatique gu Sénégal ak corps diplomatique gu adduna bépp fu nu mën a nekk.
Mu ne te Sëñ Tuubaa moo nekk suñ kanam. Mu ne fàggul nañu lépp. Lu mat a fàggu rek fàggu na ko. Lu mat a ñaan boromam ñaan na ko. Te borom nangul na ko. Ñun nag ñoo fi nekkal. Mu ne dañoo am tawféex rek. Mu ne sëñ bi noppi na ci lépp. Jërë ngeen jëf.
Ngir ngeen mën a topp suñu programme yu am solo yooyu, daw leen abonné ci chaîne bi te bañ a fàtte activer cloche bi pour benn programme bañ leen a mën a ram.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.